Loolu day yokk xale jom.
Maa la wax loolu. Ay ca, mu ngi noonu ñuy fomp moom Boy Khoulé. Ku ci mel ni Julo moom pare na bu baax. Boy Khoulé ngi noonu ñuy fomp. Di ko lamb ba xam ndax niin na wala niinul. Stade baa ngi noonu, ambiance totale. Ambiance plein fii ci arène nationale. Franc dugg si di yëngal. Gannaaw bu Tapha Tine yëngalee toog, Baba Jaxal nekk ci wetam di yëngal moom it. Maa la wax loolu. Alex Ka mu baax maa ngi noonu, maa ngi koy nuyu ndeysaan. Ay ta naar, arbitre baa ngi leen di woo ci digg géew bi. Di leen wax li làmb bëgg ak li làmb
ak li làmb bañ ndeysaan. Fallou beneen da ci ne.
Soufflé boole leen di leen tàkkale, amul dóor ci loos, amul gaji, amul mat sa morom. Maa la wax loolu. Ay ca, mu ngi noonu. Laaj na Zizi, Zizi nee nañ ko pare na. Troisième combat, arbitre ba soufflé na. Zilo woon ñu ginnaaw. Ndeysaan. Boy Khoulé woon ñu ginnaaw. Zilo jàkkaarloo ñun, moo daan am.
Jël bu rëy la ko daan, jël bu rëy.
Laay laay la la ayca. Deuxième combat de la soirée, Boy Khoulé. Troisième. Boy Khoulé déggagul muñal, moo ñuul, door na gauche droite. Attention, coppet coppet da koo mën de. Julo jeexagul, ma ngi koy kal ca suuf. La ilaha illallah. Ay.
Attention. Zilo li mu daane da koo mën.
Pat lii la xam.
Am na Modou Lo.
Am na xarañ Lo. Cey Zilo. Zilo kay. La ilaha illallah. Oh Zilo. Mboot ba rëy na, da koo man. Zilo daan na Boy Khoulé jël bu rëy. Première défaite de Boy Khoulé. Di courage, lamb noonu la. Boy Khoulé. Zilo daan na ko jël bu rëy. Dee ko kirik moo daan saf sap. Ndeysaan. Thiès dugg na ca géew ba. Thiès dugg na ca géew ba di yëngal. Jëlama Thiès. Thiès a ngi noonu. Tàllal na loxo ba. Nee na Parcelles la dëkk. Mbooloo maa nga ca kaw Thiès. Cey Thiès. Zene bu ndaw dugg na ci géew bi tamit. Anaconda tamit mi ngi ci digg géew bi. Anaconda ngi noonu ci géew bi.
Ay Anaconda.
Moom ak Ahmed Sarr.
Wallaay Anaconda.
Ana ngi noonu de.
Ay Anaconda.
Petit Sene ci ginnaawam.
Waaw.
Ana ngay génn.
Ana ngay génn.
Mais Zilo daan na Boy Khoulé jël bu rëy.
Jël bu rëy, Zilo daa mën a bëre, Modou.
Non, mi na ko Zilo nag moroomu ñoom kii la départ ndool ñoom Tmax. Ah, ay Ada Fass moo leen njëkk a bëre. Zilo bëre na ak Tmax Iba Mar.
Lan mooy problème am?
Ah non, gëj a bëre, mais jàmbaar bi mu ñëwee. Bi troisième combat ñu koy jox.
Ñaata victoire?
Jàmbaar ba mu ñëwee ba tey déggagul mu ñëw. Daan na ci Boy Dieng, daan na ci Caatu Yëmbal, daan na ci Boy Khoulé.
Mbër la.
Fi mu ne nii trois victoire la tegle.
Mbër la. Mbër la laa la wax.
Am ni Moustapha dugg na ci géew bi, Makan Ndiaye.
Am ni Moustapha Sy.
Jox ma Petit Sene, ginaar la yor. Jox ma Sene bu ndaw.
Mais Sene bu ndaw lan la tey?
Da koy saraxe de.
Modou, lan la Sene bu ndaw tey?
Tey dafa calme, il est serein.
Lan la?
Il est serein, Sene bu ndaw.
Lan la?
Kan la koy sarax? Xalil. Zilo nga ne waa Zilo kay yow. Eh Zilo. Zilo daan na waa ji jël bu rëy. Franc ngay rendi. Franc ngay rendi.
Franc Tapha Tine lay waxal, nee na da koy yàkkamti. Franc nee na daa yàkkamti Tapha Tine, ma ngi koy yuux.
Koy woo Modou. Franc nee na ko da koy rey, mais Tapha Tine faalew ko.
Laa
Stade baa ngi fees.
Am dee ngi ci biir.
Mais Modou, stade baa ngi fees de, ñi ñaa ngi ñëw de.
Loolu stade bi daa war a fees ma lii billet yi c'est abordable, 5000, 10 000, 20 000, ñetti façon billet. Kii mooy Mansour Ba nag. Jox ma Poutine. Poutine mu ngi noonu ci diggee bi, adversaire yu Sene bu ndaw. Poutine a ngi noonu.
Waaw, Poutine a ngi noonu de.
Boo ko xoolee xam ne jekk na nag. Fan la jëm?
Tey jekk na tey ni mu ñëwee, Modou.
Fee muy génne du yoonam de, wala génnul?
Foofoo yoonam nag.
Mi ngi dellu si. Ah, foofa yoonam.
Foofoo yoonam.
Ah, man mi makal lamb ji jàpp na ma de kon.
Ah, mbaaru la dal, gaa yee la dal.
Waaw, Poutine a ngi noonu. Jàmbaar la, déggagul muñal moom Poutine. Boy Plateau la fi mujjee daan.
Daa mel mi ngi ci 4 combats, 4 victoires.
Waaw, 4 wala 3 kay, déggagul muñal de.
Déggagul muñal de.
Ki muy bëreel tamit 5 victoire la moon, am benn défaite.
Boy Ndiaye ko daan.
Wala 4 victoire, Boy Ndiaye ko mujjee daan fii. Poutine doomu yëmbal baa ngi noonu. Mbokk yaayu Sigil, mbokk yaayu Ada Fass ak mbokk yaayu bébé Talfa, mbokk yaayu bébé Girif. Poutine a ngi noonu. Ñuy ñaanal Ada Fass de, yàlla na ko Yàlla defal jàmm mu dellu si waat moom ak bébé Talfa. Poutine a ngi noonu, doomu yëmbal bi di daw di wër moom Poutine. Trois combats jàll na te trois yëpp a gaaw. Am na kuy dugg si, Fils de Tigre mooy bëre. Eh, combat niveau bee makan.
Combat bu doy waar a ngi nii, Modou.
Fils de Tigre ay buy la yor, ay buy toj na ko.
Daa mel ni ñibbi wante de, le fils Waaw.
de Tigre. Le fils de Moustapha Gueye.
Njaañaati Gueye gànna.
Wallaay, ñaaña gi jot na, ñaañaati Gueye jot.
Soogi Gueye gànna.
Wallaay ndeysaan, Marème Gueye gànna.
Fara Gueye gànna.
Moustapha Gueye gànna.
Ñibbi na nag.
Maam Biram gànna, walaay ñibbi na. Bu ñibbee tooñu.
Bu ñibbee tooñu, waaye la mu tojtal mooy lan, Modou?
La mu tojtal da daa mel ni vaccin peta peta get la xawma.
Lagos.
Lagos.
Lagos. Wax ci Lagos doo ko dégg.
Vaccin Lagos ne vert la.
Vert la, waaw, mais daa fës.
Fees na lool, leer na nañ.
Leer na de.
Leer na nañ de.
Fils de Tigre ngay daw ndeysaan te digg géew ba.
Daw di wër.
Le fils de Moustapha Gueye.
Wallaay ndeysaan, le fils de Mbaye Gueye, yàlla na ko Yàlla yërëm.
Le fils de Abdou Gueye.
Wallaay ndeysaan, wax nga dëgg, Abdou Gueye.
Ma ngay daw di wër ndeysaan.
L'adversaire de Bou Siteu.
L'adversaire de Bou Siteu teel naa pare nag moom, lan la?
Ah non, mooy yoon, c'est vrai, daa war a teel. Mais Franc dugg si na ci géew bi, lambal ak doxalal, Franc ñëw na.